Ñu bokk benn néeg, man ak moom. Du wax ak man su liggéey jee, bu wàccee, bu ma rombee du ma nuyu. Ma dem nag ba man sentiratuma sama bopp ci néegu sëy bi ma nekk, war fi sentir sama bopp comme jigéen. Te wax dëgg Yàlla, bugguma def lu bon wala bugguma def lu ñaaw, parce que deretu xalpulaar mooy daw ci sama yaram. Joom naa def lu bon wala lu ñaaw. Ma toog waxtaan ak sama njëgënaay, parce que déjà 13 ans de mariage rek dafa metti, nga toog ci amoo doom. Ñu xam lii cause bi, ñi xam, ñu xam lii cause bi, famille xam lii cause bi, sama famille xam lii cause bi, mais ni na ma toogal nga muñ te Yàlla tax, Yàlla dina ñëw. Parce que yaa may dégg xale, parce que bëgguma li may wax dafa ma ñor, bëgguma ko wax nii ci air bi.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ma toog di muñ loolu, mu metti loolu. Parfois société bi liñ lay teg, parfois ngay dégg, parfois nga sañse ba jekk dem si xew, dégg loo xamante ni Yàlla xam na ni da ngay jug ñibbi, te ñi koy wax ñëpp xamuñu li xew, parce que affaire de sëy la, affaire de am doom la, dafa sensible. Ma di ko muñ ba Yàlla xam na ni su ma nooyee man sama xol bi day metti, te man xam naa li tax, parce que ci dama wéet, parce que man ak moom kese ñoo dëkk, dëkkuñu kër famille, dañu loué. Donc balaa muy wàcc minuit, une heure, damay préférer sax defal ko reer moom, tegal ko tëdd reer tëdd, parce que man 6 heures du matin laa jóg liggéey, maa wàcc 17 heures, 18 heures. Léegi nag ma toog xalaat, wax dëgg Yàlla, xam ni lu munul dem munul dem quoi, lu munul nekk munul nekk, parce que man ñaanuma ko yére, ñaanuma ko daal, jàmmal jàmm laa ko ñaan, jàmmal ma Yàlla, ndax jàmm moom defe naa ne yomb na. Soo ma defalul dara, may ma jàmm, ma toog sëy. Waaye nag dama xam, dama dem ba gis ne nekkuma ak góor bu ma jàppale pour ma sëy. Ma jël sama décision nag, ne naa takk sama ndigg, gën a serrer ceinture, wut néeg, jéem a xool nu may demalee sama bopp, toog xaar Yàlla, di liggéey, takk sama sër ba gis keneen ku baax. Actuellement ni ci projet yooyu laa nekk, mais dëkk bi moo metti, te nit ki du ku ne nga mën waxal, parce que wax dafa xaw a doy waar, tax sa dégg-dégg lay laaj. Moo tax man à chaque fois su may wax ak nit, damay bëgg di wax ak ku may yëg. Actuellement nag dem naa nag ba lijjanti sama fu ma boo xam ne bu ma liggéeyee ba wàcc naa fa toog dalal sama esprit mu normal. Maa ngi ci kër gi nag, génn bu ma fi, wax dëgg Yàlla sax duma abandonné sama mariage noonu dem te génnuma ci lu leer. Waaye dama ne daal dinaa ko woo mu toog, ma toog, parce que parents yi lu ñu mënul lijjanti, ñu mun lu ñu mënta lijjanti, parents yi mënuñ ci dara, tonton Kali, parce que ñoom wax ñi rek la ñu mën, mais décision bi moom, bu ñu paree pour jël décision rek, kooku man ak moom ñoo koy moom, man ak moom lay concerné, parce que ñoo gisante woon, bëggante. Def naa 13 ans de mariage nag, mais dama dem ba jàpp ne sax mën naa ne sëy amatul sama diggante ak moom, parce que 3, 6 mois yi ñu toog, 3 mois yi ñu fi toog, ba 4 mois yi ñu fi toog waxul ak man yëpp, dañ koy tëdd bokk benn lal, du laal, duma ko laal, du ma nuyu, du ma ko nuyu. Su xëyee dem, ma xëy dem, ba guddi ñuy dajawaat fi. Man nekk ma mel ni ku dëkk ak locataire boo xam ne xamuloo ko. Léegi nag tonton Kali, man ma bëgg ku ma conseiller, parce que man jàpp naa li ma nekk nii, man dama toog nii rek, mais nekkatuma ci sëy. Parfois nag yooyu mu toog di bëgg ku la ci génne ku la.
Donc yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo. Ah, xam naa ni dama koy arrière parce que am na ñoo xam ne dañ ko dab en cours pour ñi nga xam ne ñooy retardataires yi. Donc yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci kër gi, bu ngeen tapoté rek, incha Allah ngeen partagé, day daal di am solo, parce que li may bañ ñu door waxtaan bi après nit yoo xam ne fekkee wuñ ko daal di dabbu si, duñu xam fu mbir mi doore. Donc le fait que ngeen tapoté, partagé, dafay daal di jëmmal te dalay waaw, mu ngi noonu. Am na ñu bëri ñu ngi may bind: "Tonton Kali, jël ma, maa ngi dund lu mel nii." Am na ku ma gis ku commentaire mu ne même cas que moi. Donc encore une fois, débat bi ubbiwuñ ko pour di benke ñenke wala leneen, mais la société sénégalaise, rawatina jigéen ñi, lu ñuy dund seen biiru néegu sëy, loolu la ñu bëgg ñëw di ko waxtaane. Ñun tooguñu fii di wax ay waxum ay taatak ay nii ngay tëddeeg ne non, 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 on n'est pas dans ces détails, mais lii sujet bu important la. Bu ko defee yenn góor ñi toppatoowuloon seeni jabar dinañ jékki-jékki ne nag xaaral ma commencé def fulla ci sama jabar balaa mu may yóbbu ci Kaliphone, sama sutura daal di xaaweeku. Samay moroomu góor di toppatoo seeni jabar, man ma toog fii, lu ma liggéey dem di ko jox ay gel, lu ma liggéey daal di koy mandijee, lu ma liggéey daal di koy jox caga ji. Donc loolu il faut mu dakk. Donc nag moo tax ñun ñëpp bu ñu jógandoo nii rek mën nañu defar société bi, parce que ba ñuy wax soxna boo ko takkee da nga ko war a yor, loolooy dëgg. Soxna boo ko takkee danga ko war a yor. Boo mënul yor soxna, bul takk soxna.
Sëy yu bari Sénégal mbirub esclave la, mooy jëli ji doomu jàmbur andi sa kër, ginnaaw bi nga ko mayee guróog yeneen rek, ñëw di ko utiliser du matin au soir, tekki sër tëdde, tekki sër tëdde, tekki sër tëdde, ah jur doom, ah feebar doo mën a faj, doomi juddu, extrait de naissance sax mënoo leen ko wutal. Loolu il faut ñu siy waxtaan. Bu ko defee jigéen ñi tamit commencé di am fulla, xam ne jamono jii ñu nekk nekkatuñu ay jamono yi c'est pas la peine, dana nekk jamono yi jigéen fulla. Sa jëkkër bu dee moom ab yambar la boo xam ne mënulu la defal dara, yow jigéen bi jëlal en face. Jigéen nag bu sa jëkkër di defaral dara, kooku macha Allah, gàcce ngalaama. Mais man lu ñuy waxtaane nii mooy góor yi nga xamante ni duñu defaral seen dara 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 soxna, ba pare bëgg teg la six doom, sept doom. Bu nu waxee ñu naan ay amunu. Dama ne fii kenn amul, waaye loo jéem mën ko. Amul benn Sénégalais bu yor soxnaam tey dugal ko ci kër amoon. Amuñu dara. Ñun ñëpp Sénégal on est des pauvres, dañoo pauvre. Mais da ngay gis nit góorgóorlu góorgóorlu, nga ànd ak sa soxna takk sa ndigg góorgóorlu, même bu dee du 100% mu ngi baax, mais mu ngi tane. Mais xëy doo jox sa jabar lu mu ndékkee, doo ko jox lu mu añee, doo ko jox lu mu reeree, ah ba pare nga boole si naan da ngay fiir sa jabar bu génnee dem boutique ba ñëw, nga naan na summi tubéy bi nga xool ndax jàll bi defu ko nii wala leneen, sonal nit ñi gauche ak droite. Dama ni parti bi faw mu dagg. Donc damay ñëwaat rek ñu dégluwaat ko. Bu ko defee ngeen daal di woote wax seen xalaat ci lii ngeen ko jàngatee. Bu ko defee yéen ñi am tamit problème bu mel nii, après bu ngeen mu ne woote. Mais lu may bañ rek ñu ubbi cas bi, am keneen ko tamit di woote di wax problème am. Déedéet, warul demee noonu. Bu ñu tegee lii, bu ko wootee na ne lii la jàngatee mbir mi. Bu dee am na ko ci am problème bu mel ni, xaaral tuuti après ñu jël la. Du dëgg ñu bañ ko def cas sur cas. Donc ngeen tapoter, ngeen partagé, ñu revenir aat incha Allah ci audio bi rek, ngeen déglu xale bu jigéen bi lu muy dund ci néegu sëyam. On recommence.
Waaw, mais tonton Kali, man dama la woowoon parce que dama gis ne que wax dëgg Yàlla yaa ngi def lu am solo ci dëkk bi, parce que nit yi ñi ngi am problème, di am fuñ koy génnee, di am lu leen métti, di am fuñ koy waxee. Man nag ñaanuma ndimbal ndax yor naa sama doole di liggéey, soxlawu ma ñi dërëmu kenn, soxlawu ma ñaar dërëmu kenn, soxlawu ma kenn dimbali ma, mais ku ma déglu rek laa bëgg te Yàlla rek tax. Conseiller ma, ma xam man sama décision bi ma jël nan laa koy mën a aboutir. Man dama nekk ci sëy, def naa 13 ans de mariage, maa ngi juddu 93, nekk ci sëy bi. Yàlla def xëy na dogalul tout tànk sama diggante ak sama borom kër, te xëy na loolu ndogalu borom bi la, loolu mënuñ ci dara, loolu suñu borom a ko dogal. Ma ciy dund ay métit nag, ndax parfois dama doon toog di am ak samay jëkkër problème comme sëy rek, sëy normal rek, parfois ki nga nekkal, parfois ngeen nekk ci jàmm, parfois ngeen juboo, parfois ngeen àndaat. Mais ma toog benn 5 mois bu dëgër, mu taxaw ne ma naa arrêté sama liggéey. Sama liggéey restaurant laa am, liggéey naari laay toggal di leen liggéey. Su ma sa amee salaire ci laay bokk ak sama yaay, li ci des ma épargner pour jéem a xool loo xamante ne naa ci demal sama bopp, di liggéeyal sama bopp, parce que jox-joxam demeewul noonu comme Yàlla mi ngi koy suturaal, mais xëy na comme sëyu Sénégal ni mu demee. Mu ne ma dangay bàyyi liggéey bi toog ci kër gi, lii laa. Ma ne ko mais man mënu ma bàyyi liggéey bi, parce que ma liggéey bi su ma ko bàyyi ci lu may jàpp, yow yaa ngi ne nangoo ma defal dara, nangoo ma defal dara. Sama bi moom laa yaakaar, ci laa nekk di ci dëgg dëggal ni. Kon man mënu ma xëy du jour au lendemain nga xëy ma arrêté sa liggéey bi te joxoo ma ci lu ma jàpp. Waaw, mooy loolu daal. Ñu am ci ay problème yu sew, mu dagg lépp. Depuis 5 mois ñu bokk man ak moom benn néeg, du wax ak man. Ñu bokk benn néeg man ak moom, du wax ak man. Su liggéey jee bu wàccee, bu ma rombee du ma nuyu. Ma dem nag ba man sentiratuma sama bopp ci néegu sëy bi ma nekk, war fi sentir sama bopp comme jigéen. Te wax dëgg Yàlla bëgguma def lu bon wala bëgguma def lu ñaaw, parce que deretu xalpulaar mooy daw ci sama yaram, joom naa def lu bon wala lu ñaaw. Ma toog waxtaan ak sama njëgënaay, parce que déjà 13 ans de mariage rek dafa metti, nga toog ci amoo doom, ñu xam lii cause bi, ñi xam, ñu xam lii cause bi, famille xam lii cause bi, sama famille xam lii cause bi, mais ñu ne ma toogal nga muñ te Yàlla tax, Yàlla dina ñëw. Parce que yaa may dégg toxali, parce que bëgguma li may wax dafa ma ñor, bëgguma ko wax nii ci air bi.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Ma toog di muñ loolu, mu metti loolu. Parfois société bi liñ lay teg, parfois ngay dégg, parfois nga sañse ba jekk dem si xew, dégg loo xamante ni Yàlla xam na ni da ngay jug ñibbi, te ñi koy wax ñëpp xamuñu li xew, parce que affaire de sëy la, affaire de am doom la, dafa sensible. Ma di ko muñ.
Ba Yàlla xam na ni su ma nooyee man sama xol bi day metti, te man xam naa li tax, parce que ci dama wéet, parce que man ak moom kese ñoo dëkk, dëkkuñu kër famille, dañu loué. Donc balaa muy wàcc minuit, une heure, damay préférer sax defal ko reer moom, tegal ko tëdd reer, parce que man 6 heures du matin laay jóg liggéey, maa wàcc 17 heures, 18 heures. Léegi nag ma toog xalaat, wax dëgg Yàlla, xam ni lu munul dem munul dem quoi, lu munul nekk munul nekk, parce que man ñaanuma ko yére, ñaanuma ko daal, jàmmal jàmm laa ko ñaan, jàmmal ma Yàlla, ndax jàmm moom defe naa ne yomb na. Soo ma defalul dara may ma jàmm, ma toog sëy. Waaye nag dama xam, dama dem ba gis ne nekkuma ak góor bu ma jàppale pour ma sëy. Ma jël sama décision nag ne naa takk sama ndigg, gën a serrer ceinture, wut néeg, jéem a xool nu may demalee sama bopp, toog xaar Yàlla, di liggéey, takk sama sër ba gis keneen ku baax. Actuellement ni ci projet yooyu laa nekk, mais dëkk bi moo metti, te nit ki du ku ne nga mën waxal, parce que wax dafa xaw a doy waar, parce que dégg-dégg lay laaj. Moo tax man à chaque fois su may wax ak nit damay bëgg di wax ak ku may yëg. Actuellement ni dem naa nag ba lijjanti sama fu ma boo xam ne bu ma liggéeyee ba wàcc naa fa toog dalal sama esprit mu normal. Maa ngi ci kër gi nag, génn bu ma fi, wax dëgg Yàlla sax duma abandonné sama mariage noonu dem te génnuma ci lu leer. Waaye dama ne daal dinaa ko woo mu toog ma toog, parce que parents yi lu ñu mënul lijjanti, ñu mun lu ñu mënta lijjanti, parents yi mënuñ ci dara, tonton Kali, parce que ñoom wax ñi rek la ñu mën, mais décision bi moom bu ñu paree pour jël décision rek, kooku man ak moom ñoo koy moom, man ak moom lay concerné, parce que ñoo gisante woon bëggante. Def naa 13 ans de mariage nag, mais dama dem ba jàpp ne sax mën naa ne sëy amatul sama diggante ak moom, parce que 3 6 mois yi ñu toog, 3 mois yi ñu fi toog, ba 4 mois yi ñu fi toog waxul ak man yëpp, dañ koy tëdd bokk benn lal, du laal, du ma ko laal, du ma nuyu, du ma ko nuyu. Su xëyee dem, ma xëy dem, ba guddi ñuy dajawaat fi. Man nekk ma mel ni ku dëkk ak locataire boo xam ne xamuloo ko. Léegi nag tonton Kali, man ma bëgg ku ma conseiller, parce que man jàpp naa li ma nekk nii, man dama toog nii rek, mais nekkatuma ci sëy. Parfois nag xalaat yooyu mu toog di bëgg ku la ci génne, ku la teg ci code quoi, parce que dafa metti. Sénégal amul lieu yoo xamante ne boo amee problème da nga fay dem toog wax ñu déglu la. Te fii koo waxal mu yóbbu say wax wala mu waxee ko neneen sa propre.
Donc yaakaar naa ni ñoo ko déggandoo, muy kaa bu doy waar, muy lu jigéen ñi di dundee ti seen biir néewu sëy. Sénégal nag mu ngi noonu, bu dee rek waxtaan wax dëgg ca la, jigéen ñu bëree bëree bëri ñu ngi dund coono, ñu ngi dund galère. Balaa nga koy xam dem ci marché yi gis jigéen ñi jaay naana, ñii di jaay jën, ñii di jaayantu ay akara, ñii di jaayantu ay pastel. Loolu yëpp tey njaboot moo leen sonal ñu koy def. Te amaana seen borom kër bu góorgóorloon as tuut, jigéen boobu dina nekk ci confort. Man newuma jigéen du liggéey, waaye am na yenn liggéey yu métti yi jigéen waru ko def. Yeewu presque 6 heures du matin, dang dangi liggéey, balaa ngay dugaat sa kër il faut 19 heures, 20 heures. Te li nga siy gagné mooy ay benn 1000 francs, ay benn 800 francs, ay benn 1200 francs par jour. Moo tax jigéen ñu bari boo leen xoolee dañuy tas, dañuy sonn, seen yaram yi da nga leen di sax yërëm. Donc ba ñuy naan jëkkër, c'était pour nga jël say responsabilité, yow góor, nga sonn ji, nga dang-dangi rey sa bopp pour sa jabar toog ci kër gi, yaramam nooy, mu togg añ bi, mu toppatoo sa njaboot, même bu dee mu ngi liggéey, liggéey bi bañ a sori kër gi. Man newuma jigéen warul liggéey de, newuma jigéen bu mu liggéey, parce que jamono ji nag góor baax na, jigéen baax na. Waaye boo xoolee Sénégal, yenn jigéen ñi liggéey yi ñuy liggéey te duñ ci gagné dara, liggéey yooyu du liggéey. Defar mburaake yóbbu ko ca école ba, toog fa toute une journée, naaj bi yépp tàmpe sa bopp bi, bénéfice 300 francs, 400 francs.
Jigéen ñëw jënd ji ay ñebeek jaay ndambe, dem ba ngoon, bénéfice 1200 francs. Jamono jooju góor bi bu gëmoon boppam dem liggéey ji liggéey bu saf sàpp, jabaram bi day toog ci kër gi di defar ndékki, di defar añ, di defar reer, di sang xale yi, di bale kër gi, di defar kër gi, di toppatoo njaboot bi, am éducation pour xale yi. Mais nag il faut jigéen ji xam seen bopp. Góor balaa ngay dugg ci moom, xoolal góor bi ngay dugg mooy kan. Est-ce que góor gi am na fulla? Est-ce que am na fayda? Est-ce que kii am na yërmande? Est-ce que kii mën na téye jigéen? Surtout du góor ñëw na rek salut, ça va, sa numéro, dama bëggoon génn kii, ngeen génn quelque temps, soxna laa bëggoon rek nga ne ko acca. Bon, mooy tuul da ngay deewi, te loolu moo rey ñu bari. Donc xam naa nu ñuy def rek, sans plus tarder damay ubbi WhatsApp bi 77 121 30 24. Képp ku woote wax naka ngeen jàngatee lii ngeen dégg léegi. Ah, bu ko defee rek ñu xool ci solution. Si kanam tuuti it dinañ eggali kaa bu démb bi, xale bu jigéen bi dina woote incha allah. Donc ma ubbi antenne bi, ku woote rek ñu déglu ko au 77 121 30 24. May la ma tuuti. Donc ma ubbi antenne bi, fi ngeen di wootee c'est le 77 121 30 24. Ok, ma jël kii xool lu mu andi. Salaamaaleykum. Allo. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw soxna si, ñu ngi lay déglu, baal ñu de, daa mel ni retour bi kiiwul ko, xaar. Allo.
Allo, waaw, maa ngi lay dégg.
Waa bis soxna si, ñu ngi lay nuyu, yow la ñuy déglu, loo sa xalaat ci mbir mi?
Xale bi ngay traité loo si wax am loo bàyyi.
Xaara xaara nekk fa, xaara. Allo.
Allo Kali.
Waa bisimilah, ñu ngi lay déglu, yaa ngi ci live bi. Soxna si, daa mel ni liir moo nekk sa wet di jooy de, lu xew? Mbaa yow it da ngay dund coono? Donc xam naa ni moom it dafa nekk métit, donc ñu continuer rek du jël. Allo.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum. Sama kër ñoo def.
Bisimilah, ñu ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Waaw, ñu ngi masaw suñu sœur yi nga xam ne ñu ngi dund lu metti. Metti na trop parce que sëyu Sénégal moom dama yaakaar ne xare la quoi, da nga war a dem pour xare ji. Mais aussi jigéen tamit am nañ ci, ñun ñi am nañ ci part de responsabilité, parce que jigéen boo nekkee ak sa borom kër nga xam na ne que kii dès le début yéen ñaar mënu leen, il faut savoir quitter la table à temps, moo gën rafet balaa ngay yegg ci ay violence, ay dóor, te ñuy dem ci yoon. Ku ci sa jëkkër mbéj mbéj bu ndaw sax, demal nga porter ji ko plainte, parce que lii c'est trop. Ñun tamit ñooy affaire yi muy sedd de trop, moo tax góor ñi di def lu leen neex aussi. Waaw, maa ngi jégalu bu baax.
D'accord, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Donc dégg ngeen ko, loolu mooy xalaatam. Ñu jël leen ba tey si 77 121 30 24, ba ngeen woote rek incha allah ñu déglu leen lan ngeen andi si débat bi. Asalaamaaleykum. Allo, yaa ngi ci biir, salaamaaleykum.
Allo.
Waaw soxna si, bisimilah, salaamaaleykum.
Maa def.
Ñu ngi si jàmm, bisimilah.
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Ah, man de chaque jour ma lay woo mais du ma la jot. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la bëggee, di la déglu chaque jour.
Ñu ngi lay fay bu baax, di la rebégee.
Alhamdulilah. Ah, di masawu soxna si génn léegi rek.
Di la wax ne Kali li muy dund moom bari na ñu koy dund vraiment, ndax man ba muy expliquer xaw naa ci gis sama bopp, mais sant Yàlla rek, yàlla nañu Yàlla taxaw rek. Métti na vraiment, say Sénégal métti na, métti na vraiment, métti na trop. Maa ngi tëdd sama lal nii muy wax, mais affaire bi vraiment daf ma touché ba yëg ci sama bopp.
Da nga si gis sa bopp, da ngay dund lu mel noonu.
Dund xaw a mel noonu rek, mais doy na waar vraiment, métti na daal, da ngay toog sa néeg di yëg métit.
Métit bi mel nan? Lan ngay yëg sa néegu sëy?
Non, toppatoo bi des, sonn ci xale yi, mooy loolu daal, vraiment métti na daal.
Maanaam góor yi bëri góorgóorlu ñu seen nu ñuy téye seen soxna daal.
Vraiment, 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 surtout, vraiment, surtout. Mais Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla dooli sutura, Yàlla may ñu gudd fan rek.
Masa leen coono yéen ñu koy dund yëpp, ñu ngi leen di masaw.
Waa kay, maa ngi lay bàyyi di la si Chaque jour maa ngi lay ñaanal bu baax.
jërëjëf. Merci. Jërëjëf. Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Donc ba léegi ñu continuer rek, ñii di woote bëri nañu lool, macha Allah, ñu déglu. Salaamaaleykum.
Allo.
Yaa ngi ci biir, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna si.
Maa ngi lay ziar.
Bisimilah.
Waaw, ma ne sëy Sénégal moom noonu la mel moom, métti rek la ak coono. Waaye maa ngi lay remercier bu baax a baax si thème bi. Di ci am kontaante ak mbégte bu baax a baax.
Jërëjëf.
Sénégal moom sëy moom dafa metti fépp la. Yal na Yàlla dolli muñ muñ rek. Ñun jigéen ñi sonn nañ, sonn nañ torop. Mais Yàlla baax na. Maa ngi lay ziare bu félicité bu baax.
Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Toujours dama lay suivre ci sa live yi.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf waay, kontaan
Yàlla Yàlla fay leen, macha Allah, merci beaucoup.
Amiin, amiin.
Jërëjëf. Ba léegi rek ñu jël keneen, ligne bee ngi saturé, ñëpp a ngi bëgg a woote. Sëyub Sénégal, lu ngeen di dund, coono yeeg yooyu. Aha, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Kaliphone, na nga def?
Soxna si, ñu ngi lay fay, yaa ngi ci biir.
Ñu ngi ci jàmm, yéen a ngi ci jàmm baax. Ah, soxna si, lu mu wax moom daw na yaram trop te métti na trop. Waaye ñun jigéen ñi léegi war nañu am fulla ak fayda. Buñ demee ba xamante ni carrément yi moom nii la nar a demee, nga tel cee génn, ndax da ngay nekk dund yéen yi ba pare jël ci ba ngay dund, da ngay yërëm nit, di ko jàppale, di ko suturaal te doo xam loolu. Te sëy bu la taxee jóg, faaw nga suturaalal nit, faaw nga jàppale ko. Mais après lu la ci mujj fekk dara du baax. Cas bi dafa mel ni comme sama genre cas rek, yow sama jëkkër di ko muñal, di ko suturaal, mais après par la suite lu ko neex daal lay doxee, di dem ba yenn heure yi muy ñëw di taxawaal
Yow it loolu ngay dund.
Non, mais ni mais dama am sama fulla, sama fayda, dem ba ko jël sama néeg, jël sama njaboot teg ci sama wet, waa di dund ak ñoom, di liggéey sama liggéey, def sama wet.
Kon daal métit bi fépp la.
Fépp la. Xale bu jigéen bu amee fulla ak fayda na dem jël néegam wala dem kër mbokkam yi, kër ndeyam ak baayam, dem continuer liggéey liggéeyam, ndax sëy bi amul ci benn bénéfice.
Ah, doy na waar de moom.
Amul benn bénéfice.
Kon jigéenu Sénégal mooy li may wax bés bu ne rek, yéen a ngi dund jafe-jafe.
Dañoo
Ndeysaan. Jërëjëf, keneen a ngi ci ligne bi, merci beaucoup. Donc bu ngi noonu muy 77 121 30 24, ligne bee ngi saturé, ñëpp bëgg dugg. Lii mooy tey thème soir bi, xale yi jigéen ñi di dund biir Sénégal seen biir néegu sëy, ñu si bëri du si dund galère. Salaamaaleykum. Soxna si, bisimilah, yaa ngi ci biir.
Ouais, merci. En fait, man dafa am loo xamante jigéen laa, mais dafa am loo xamante ne d'accord ma ci sama moroomu jigéen yi, parce que je peux pas comprendre tey jii nii nga bëgg sëy, nga ne da ngay sëy sa yar rek a tax nga bëgg dund loolu noonu ba am ci métitu xol boo xamante ne dara jaru ko. Yow góor boobu noonu di la ngay mu lay jaral ngay am misère, xol bu métti, goitre wala stress wala cardiaque ak lu mu mënta de, ndax stress feebar yi muy joxe dafa bari. Mais góor boobu jaru ko. Bu fekkee da ngay sëy te Yàlla rek a tax, da nga war a jiital Yàlla. Mais man jigéen laa, mais dama contre sama moroom yu jigéen yu bari ni ñuy sëyee. Man sëy naa, xam naa Sénégal lan mooy sëy. Góor dafa am nooy duggee ci moom. Te ñun dañoo nekk jigéen ñi, ñun dañoo am benn complexe bu nekk ci ñun ba nga xamante ni dañuy bëgg a sëy pour société bi. Et ça, c'est pas normal du tout. Man Kali, tey sëy naa, nekk ak sama jëkkër, ma nekk ak moom, wala lazim ba mu ñëwee pour takk ma, dama ne ko càng sax soxlawu ma ko.
Parce que depuis tout petit dama yàgg liggéey. Parce que man su ma amee sama amour, dama koy dund mu normal. Mais Kali, tey xam nga lan laa ko bàyyee? Te avant boobu moo nekkoon sama deuxième mariage. Mais sama deuxième mariage bi, ku góor koo xamante ni di jaay affaire de beau gosse, ay affaire de yooyu. Man gisuma loolu. Wala góor ñi dañuy nekk ci réseau yi, duñ la wan ni que ñoom ñu ngi nekk ci ay réseau. Ñu bàyyi ba nga takk, ba ñu takk la, di la wan ay jikko yoo xamante ni man je fonctionne pas comme ça. Nit ko soo nekkee ak moom, da nga koy wan li nga xamante ni mooy nekk li nekk ci yow. Tu dois être sincère ci relation bi. Wan ko ne ko nii laa mel, su la bëggee accepter, mu accepter la ci loolu. Lii nga takk nit ki ba pare dem ba ci xam ni mu mel ak lépp, nga bëgg andi ay jikko yoo xamante ni mooy loolu.
Loo ko wanuloon démb.
Merci. Man nag, sama wax du neex parce que man dama am sama philosophie bopp. Parce que man lépp lu may def dama ci jiital sama diggante sama borom.
Dëgg.
Parce que tamit lépp lu may def dama xam ne dama am famille bu ma bokk, lépp lu may def dama ci diisoo sama waajur. Te sama yaay, macha Allah, law la cat fi mu dëkk. Su amee kuy saraxe sax, sarax bu jigéen bu mës ta fay, da nga koy jox sama yaay. Góor bu kuy képp kuy voyager wala da nga koy jox sama yaay, ndax xol bu set ak toog gi ma toog musul bouger.
Macha Allah.
Mais man moo ma jur, macha Allah, du question li ma jur moo tax. Mais tey dama fier ci sama yaay, te man maa ngi ni pourtant sëy naa ñaari yoon tas. Mais sama xolal sama baat ci kaw góor yi ma mës a sëy lépp, ba ma paree ak ñoom xam ne ni que kii nii kat, macha Allah.
Kon daal ñun góor yi daal problème la ñu ndeke.
Yéen góor ñi problème ngeen, mais jigéen ñi aussi problème lañu. Nañuy jiital seen xol di bàyyi di sëy ay waaw doy na waar daal. Man daal maa ngi sëy daal te Yàlla te kenn mënu wax lépp, amul kenn mën lépp la ñuy mën a wax. Te xale yi bu jigéen ñi, est-ce que xam nga li gën a dangereux la ñuy def? Da ngay toog ci sëy di ko muñ, di ko muñ ba dem da ngay njaaloo. Njaaloo du question tëddax góor kese de, xam nga lan mooy njaaloo? Maanaam tey jii beneen góor boo xamante ni yow mu ngi dëkk ci koñ wala nga def ko sa càmmiñ.
Sa xel mu ci moom.
Dem góor boobu di la may ay 1000 francs ci 2000 parce que sa jëkkër joxu la ko. Mais est-ce que xam nga ni loolu c'est dangereux?
Doy na waar.
C'est loolu moo ñu
Gaay yi ñu ngi ci antenne bi, xam naa ni ñu jël ñeneen rek ba beneen yoon, incha Allah.
Voilà, kenn mënul wax débat bi, kenn mënu koo wax ba jeexal ko, mais ñun dañ gëm suñu bopp.
Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.
Macha Allah. Donc ñii di woote bëri nañu, tapote leen live bi, fu ñu wax foofu dafa xasan, jigéen ñëpp a ngi fippu. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Soxna si, yaa ngi ci biir, loo andi?
Jàmm bu baax.
Alhamdulilah.
Macha Allah. Di métti loolu soxna si lu ko dal rek ndeysaan. Parce que noonu lañ lay def, dañ lay takk ba pare def la mbaam. Am ak yow ay doom yu bare nag, ba pare nag nokk la fa daadee takk sa morom. Ngay souffrir guddi di souffrir bëccëg. Lu ñu am jox ko sa nawle daal di la fay bàyyi, comme yow am nga doom yu bare te mën na la tul la dara, fan lan lay bàyyi. Man sa live bi damay seetaan ba presque minuit et quelque, ndax rek bëgg nga jël ma rek. Bëgg nga jël ma rek, chaque jour damay tànte bëgg nga jël ma ba
Mbaa yow dundoo métit si néegu sëy rek.
Lu ko raw li soxna si dund, lu ko raw ñu ngi koy dund ñun jigéen Sénégal.
Déedéet.
Wallaay lazim.
Yaa ngi dund misère si néegu sëy.
Lu ko raw, déggoo li ma la wax, chaque jour maa ngi si live bi ba minuit et quelque. Pour bëgg rek bu ñi ngay may, wóor na Yàlla, ndax maam lu ma dimbalee xale yi si julli gi.
Ngay jooy rek. Ah, kon métti na. Ana sa alaaji?
Ah, déggoo li ma la wax, dañ la dul sa faale, comme am ngay doom duñ la sa faale. Koy boo daal ku duggati si sëy, bu la Yàlla mayee benn bant, ñaari bant, yemale ka fa.
Mu yem fa.
Wallaay, ndax dañ lay souffrir.
Teg la ñeent juróom, après duñ mën dara si yow.
Waaw, duñu man dara si yow. Bu événement jotee nu dindi 3000, 4000, bàyyi la ak moom, toog seen toogaay.
Ah.
Nga des biir, doo xam nan ngay def ak xale yi, nga yor ay doom yu jigéen ñu war génn, nga toog ni doo am loo leen defal. Moo tax chaque jour maa ngi sa live bi di seetaan rek. Di ñaan Yàlla bokk ci ñi ngay jël.
Yàlla baax na. Yàlla baax na, dinañ si ñëw incha Allah. Merci beaucoup. Ñu jël keneen, 77 121 30 24 WhatsApp, 77 121 30 24 WhatsApp. Ñu jël keneen. Salaamaaleykum. WhatsApp bee ngi toj, 77 121 30 24. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Bisimilah, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm bu baax.
Noo andi, loo andi yow?
Ah, métti rek, ñun jigéenu Sénégal yi sonn nañ, tonton Kali.
Ah, yow Yow sonno, yow ku la dégg ni nga xëy yow sonno.
Lee tonton Kali, surtout ma sëyu mbokk yi, insister si tonton Kali.
Ah.
Sëyu mbokk yi dangay am problème, dañ lay dóor ba sa kanam gi neew yi. Soo demee wax ñu ne la moo la
Dóor jàmm ban sëy la ñuy dóor? Mu ngi am ba léegi dóor?
Sëy billaay, soo demee wax ko say parents ñu ne la moo la ko sañ a def sa mbokk Ngay Billaay, ba sama kanam gi neewi.
Non, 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 yow dañ laa dóor. Ah, génnal si loolu nag yow tamit loolu.
Billaay, billaay.
Loolu fan la?
Soo waxee damay divorcer, ñu ne la soo bëggee divorcer da ngay tas mbokk gi, di la móolu, di la ñaan Yàlla. Ngay toog di ko muñ, xamuñu lu nekk sa biir xol, yor ay xam nekk xale bu ndaw, yor say njaboot. Metti na de.
Léegi yow kan moo lay dóor? Sa Alaaji As?
Sama borom kër, billaay.
Dóoru lan? Lu muy dóor mel ni dof?
Billaay, noonu lay def, su meree da lay dóor. Wala moom su toogee banque.
Dóor pour lan dóor?
Gis nga, su toogee banque amul xaalis, tonton Kali, yow la koy sipp, da lay dóor.
Ah, yow tamit non, sëy nag dóor bokk si.
Nga jural ko ay njaboot.
Yii pop pop.
Billaay.
Sëy dóor bokk si.
Billaay, soo waxee ñu naan la moo la ko sañ a def, sa mbokk la.
Ah Déedéet, déedéet, déedéet.
Soo bëggee génn ñu ne dangaa bëgg a tas famille bi, dangaa bëgg a tas mbokk gi. Ah, toogal muñ nga sëy fii, amatoo fi place, doo xam foo dem.
Soxna si.
Xol bu tàng ngay
Soxna si. Soxna si, déglu ma tuuti. Nekkoo xale bu am 16 ans, nekkoo xale bu am 14 ans. Sëy dóor bokk si. Boo amee jëkkër mu lay dóor, même bu la doon may milliard, génnal ci kër googu nga dem yelawaani ji sax, toog sa am sa jàmm ak sa salaam. Dóor yi bu continuer, da ngay xëy benn jour da lay rey.
Billaay.
Ah waaw, benn ma ne.
Foo jëm, tonton
Foo jëm nga fanaani ci mbedd bi moo gën. Man duma am sama doom bu jigéen.
Te dangaa am njaboot.
Ah mais ba ci lan am njaboot nga toog di dóor, bu banquee mu jàpp del di la dóor, ana jigéen nga jàpp ko di dóor mel ni dof. Ah mais non, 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 wuy ma, wuy ma.
Gis nga, tonton Kali.
Écoute-moi.
Soo fàttalikoo.
Waaw.
Benn jour woo naa la téléphone. Sa mayor doom bu feebar, yow yaa ko fayal ay massage am.
Ah.
Xaw ma yaa ngi koy fàttaliku wala.
Ndeysaan, mën naa ne.
Duñu la sax faale, duñu la sax lijjanti.
Sa doom feebar du ko faj, mu jàppale di la dóor.
Billahi, yow laa mujjee woo nga fayal ko massage. Soo fàttalikoo. Duñu la faale, duñu la lijjanti.
Mën naa ne.
Ñoom daal xoolal, dañuy mel ni comme genre morceau fobeerekaay buñ la teg ci kër gi.
Te bu la soxlaa ñëw sumi tubéyam bi tegee ko na le.
Wallaay.
Ah, nga bañ.
Soo bañee ñu naan la lislaam ak sariya beeg ñun sonn nañ Lool.
Nga bañ, nga bañ, nga bañ, nga bañ, nga bañ, nga bañ. L'islam, ma ne l'islaamu Sénégal yaa koy téyel sa bopp. Gars yi Sénégal lu leen arrangé rek la ñuy wax. Jigéen sa borom kër bu la dóoree rek mën nga ko ñaan baat.
Taxawal.
Dóor pour lan?
Te xoolal, soo suñ la meree nii, xam nga lan la ñuy njëkk a yàq? Sa téléphone. Téléphone bi ngay xam ne moom ngay suturloo.
Dañoo soxor.
Moom la ñuy njëkk a yàq.
Dañuy bañ nga am appel.
Waaw kay, moom la ñuy njëkk a yàq wala ñu confisquer sa téléphone.
Léegi yow ki ngay seel, ñaata bant ngeen am?
Am na ñetti bant baak moom. Ñetti bant, kenn ki dafa feebar.
Te faju ko.
Faju ko. Yow la woo pour nga fayal ma massage yi.
Te mu ngi liggéey moom.
Sa wér bi. Bu liggéey bi su tayee mu dem, subaa du dem. Yow mu ñoom xoolal, duñu mënal seen benn jabar. Man ñaareel laa. Duñu mënal seen aawo dara, ñu dem di takki ñaareel, sonal sa bopp, sonal sa doomu jàmbur, yàq sa avenir.
Yoruñu Yoruñu, yoraanuñu di takk ñaareel di jur rek di teg.
Yàq sa avenir. Moo tax sëyu mbokk yi, tonton Kali, war nañ cee wax. Ñu sonn nañ.
Ah, Lii du jàmm. Yow amoo loo ndekkee, amoo loo añee, di dem di takk ay ñaar.
Sonn nañ
Bay teg ñetti doom.
Wallahi. Des fois xoolal, tonton Kali, suñu xamee da ngay dem defi planning.
Cey Afrique.
Lan moo tax ngay planning? Da ngaa bëgg a cagatu moo tax ngay def planning. Ñu sonn nañ.
Non.
Wallahi sonn nañ.
Ah, Yàlla baax na.
Ñoom daal ñoom daal nañ.
Sénégalais Non, yéen faw ma organiser leen manifestation bu am solo.
Non, non, sonn nañ. Billaay sonn nañ.
Waaw, jigéen ñi di dund coono si néegu sëy, yéen faw ma defaral leen manifestation, incha Allah.
Sonn nañ torop torop.
Ah, Yàlla baax na, dinañ déggantewaat incha Allah.
Nañ lool. Incha Allah, tonton Kali,
Merci beaucoup, merci. WhatsApp bee ngi wàcc 77 121 30 24. Jigéen ñëpp a ngi fipp fu mu toll nii. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, tonton Kali.
Soxna si, yaa ngi ci biir, loo andi yow?
Waa, en fait dama bëggoon a kii masaw déjà femme bi. Di wax ne aussi jigéen ñi, en fait góor ñi bëri na certes, góor ñi nga xamante ne baaxuñu, loolu du jeex. Mais aussi am na ay góor yoo xamante ne dañoo baax. Man je parle en connaissance de cause.
Si.
Exactement. Gis nga, mariage boo siy dugg, defal ndànk. C'est pas parce que samay xarit sëy nañu wala ñi ma bokk génération yëpp sëy nañu que yow da nga war a sëy. Góor mën nga nekk ak moom. Nekk ak moom mu ji mu wan la lu ne, fekk ne au fond melul noonu. Mën ngeen nekk ay at, fekk ne wanul la jikkoom normal. Tey jii la preuve, man exemple damay jël exemple ci sama bopp pour wan ne ñu baax am ngi am ba tey, faut pas désespérer, mais ñu xippi suñuy bët ñu xool. Man tey sama jëkkër, man toog damay bëgg di toog, mais moom tout le temps moom moo may motiver: jugal, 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 jugal. Toogaay bi bëri bi baaxul, dugg na fi, génn fi. Sama goro daf may xëcc ba ma ñëw ne ma jigéen du toog.
Te moom dafa liggéey ba retraité, toog doogay toog. Man tout le temps daf may nekk di ma booster, jugal, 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 jugal. Te pourtant taxuñoo suñu doole demeewul noonu, mais teewul ñu ngi xëcc fii, kii xëcc fii, ñuy dajale. Loolu góor bu am yërmande moo koy def. Juste pour wax ne rek dañu xippi suñuy bët ñu xool.
Jërëjëf.
Parce que mu ngi am ñu baax, ñu ngi am, mais aussi Nañu moytu daal.
Am na solo. Jërëjëf, ligne bee saturé, ñëpp a ngi bëgg a woote. Jërëjëf, ñu jël keneen. Góor ñi, tapote leen live bi. Salaamaaleykum.
Allo, salaamaaleykum.
Yaa ngi ci biir, loo andi?
Tonton kay, xanaa sëy bu metti rek.
Ah déedéet, yow moom ku la dégg xam ne yaa ngi dund lu neex nag. Ah, gënal si li nga ne nag.
Lu neex.
Déedéet. Ah, yow sa baat bi ku la dégg yaa ngi dund àjjana.
4 mois Suñu jëkkër, sama jëkkër joxuma ay 4 mois.
4 mois sa jëkkër jox la sa ay. Eh, teggal sa tànk foofu. 4 mois sa jëkkër jox la ay.
4 mois, 4 mois joxuma ay, ma nekk sama wujj si biir kër gi. Mu may ñaawal.
Wuy ma, defal ndànk. Yow lan nga, aawa nga wala ñaareel nga?
Aawala.
Aawa nga, mu takk ñaareel.
Metti. Aawala de.
Am ngeen ni doom?
Am nañuy doom. Bi ma sonnee si 4 mois yi, dama kaa wax ne lii mënatul woy affaire yooyu. Mu ne ma génn si mbedd bi, koo njëkk a dajeel ma may la sa baat.
Waa.
Ma joteeg sama wujj, mu sot ma, ñu dóor ma ba gaañ ma.
Xaaral ma yee la, yow yaa ngi gént de, yow yaa ngi ci live bi.
Maa ngi ci live bi kay.
Waaw, yow nga ne sa problème lan la?
Sama problème daal, suma jëkkër dafa takk jabar wan ma ginnaaw, parce que kooku mooy mbokkam, man duma mbokkam, te ma muñal ko lu nekk. Man ba may dugg ci këram, ba may dugg ci moom, amul kër, amul dara, mais Yàlla def ne wërsëg yi ànd na, mu dem ba am kër. Kër gi bañ fay dugg bâtiment la woon, suñu mat laa ci suuf lañ ko doon lal. Ñuy dem, Yàlla di ko dooleel, muy gën muy avancé ba tabax këram ci suuf ba pare, ba rafet jekk, ba yëkkatiwaat ci kaw. Ñu dem xeex ma ñoom ñëpp, famille bi ma dem takkal ko mbokkam.
Waaw, léegi ñaata bant ngeen am? Ñaata bant ngeen am?
Am nañ quatre doom yu góor.
Quatre doom.
Yu góor.
Léegi luy problème bi ba mu takk ñaareel, mu doon def 2 fan ci yow, 2 fan fee, mu jékki-jékki toog 4 mois ñëwul si yow, qu'est-ce que la?
Ah, man loolu moo ma yéem, jaaxal samay mbokk.
Te mu ngi ci kër gi, yaa ngi ci kër gi, ah, wujju bi mu ngi ci kër gi.
Maa ngi ci kër gi, mu ngi ci kër gi, parce que damaa jote woon ak jaram, ñu xeex, mu faral jabaram, téye samay loxo, jabaram dóor ma, moom mu dóor ma ba gaañ ma. Preuve yëpp mu ngi ak man.
Mu dóor la.
Boole lu ma neex ak lu ma naqari. Sama yaay ñëw bëgg ma jël si, ñëpp ñu ne ma du ma dem, parce que man dama sonn si sëy bi, du ma toog ba heure bi jigéen di ma déjjati.
Ah waa. Wuyu ma, wuyu ma, wuyu ma. Man bu dee dégg nga ma, bu dee sa nijaay laa. Bàyyi kook ay étage am ak ay ñaareelam, nga dem jàpp si Yàlla.
Loolu laa def.
Ah waaw.
Génnee léegi 2 semaines la.
Waaw, wuyu ma.
Loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw.
Du question loxo ngi taxaw, da nga ma da ngay déglul sa nijaay nag yow tamit.
Yow laay déglu.
Da nga koy bàyyi ak étage am. Bàyyi kook ñaareelam boobu mu toog 4 mois joxu la ay. Nga dem defaru jiwaat. Nga continuer wut sa gerte jaay, wut sa naanaa jaay, gëm sa bopp, sunu borom mën na la andil la meilleur.
Incha Allah.
Waaw, bu ko lijjanti, bu étage am bi tax nga ne doo génn kër gi, parce que bu dee woon tey étage bi doo si doonu dara, say doomay doonu. Donc même boo génnee kër gi, ëllëg si biir say doom dinañu doonu, sa doom yi dinañ doonu. Yow comme moom day toog 4 mois ci kër gi di tëdd ak wujj bi, yow du tëdd ak yow. Yow sa kër papa am na, sa kër papa am na matelas, am na ceeb, am na mburu. Lenn rek la amutoon, mooy lu tax 4 mois bi kiiwut, comme nangul di kiiw ak yow. Waaw, génnal foofu. Man loolu la.
Sonn nañ.
Ah.
Sëy bi métti na.
Ah waaw, man de loolu laa.
Ku dugg ci célibataire bi sax dootoo bëgg a sëy.
Ah, dinañ organiser.
Yow sa jëkkër mu fóon la rek dafa jafe léegi.
Ah.
Barki Serigne Babacar.
Waaye góor ñi, lii mbaa jàmm la?
Man kay xaw ma lan moo dal góor ñi, man lii solu laal de sax da koo gën.
Eh waaye góor ñi.
Man góor ñi.
Ay góor Sénégal.
Te gisoo ni ma Jongamaa tontoo kali.
Man kay gisuma la, du vidéo du dara nag, bul ma dugal nag yow it naan sa jongo ma. Ah, yow tamit bul ma dugal.
WhatsApp laa la woowee.
Waaw, Ay, gisuma profil bi, dafa am yeneen appel yooyu looy bëgg ma xoole sa profil nii.
xoolal sama profil. Ah tontoo kali, loxo bu la bàyyi loxo ngi taxaw. Ñaanal ma Yàlla may ma jëkkër ju baax.
Defarul. Defarul. Billaay, Yàlla na la Yàlla may jëkkëru américain.
Gëj naa dund bànneex.
Ah, looy wax nii?
Naqar rek, 20 ans de mariage.
Ah.
Lépp niil na ndax benn xale bu jigéen.
Ah.
Jooy naa ba sonn.
Massa waay.
Maa jooy ba dee. Jooy naa ba sama bët yi dafa dee.
Eh waay góor ñi eh waay Yenn góor ñi yéen a bon.
Baaxi.
Sa àq dina ko dal, état sam yooyu.
Yàlla na ko dal, yàlla na ko dal si barke Sëñ Babacar, ndax bu dee sëy naa fa benn fan, sëy bu baax bu rafet.
Ndeysaan.
Yàlla na ko sama àq dal. Bu dee muñal naa ko te teg mat laa si suuf, muñal naa ko dëkk si bâtiment. Gëmoon ne dina baax, bés jot mu def ma lii, yàlla na ko sama àq dal, duma ko mës a baal ba yomal xiyaam. Lépp lu ma jooy rek, yàlla na ko jooy.
Non, wor na la, dalaa wor.
Parce que ñaanuma woon Yàlla génn sama kër bàyyi samay doom.
Dalaa wor.
Daf ma trahir. Daf ma jam paaka si xol.
Wallaay trahir na la. Dalaa wor.
Bëggatuma sax jëkkër.
Billaay dalaa wor.
Fi mu ne naa liggéey rek.
Bàyyi leen di wor aawa yi.
Billaay.
Aawa yi la woon balaa dara.
Billaay, sa waxu démb bii. Dama kaa capturé, di ko estati, di ko estati waat.
Ndeysaan, xam nga bu démb doon tey doo ko jural ñeenti doom.
Te yaa ma daan wéttali jamono bi may aye, mu war a ñëw tëdd si man, tëddu si man, si yow laa doon seetaan ba presque fajar. Ma jug jàpp julli, fomp samay rongoñ, tëddaat.
Oh.
Sama téléphone bii mooy sama jëkkër. Sama téléphone bii mooy sama xarit, mooy sama lépp.
Waaw, Mais nan la mën a demee nga nekk ci kër gi, nga yor sa néeg, kee yor néegam, bu génnee ñëw dem ci néegu ñaareel bi di fa fanaan, di fa tëddee, di fa sangu, yow du jaar sa néeg?
Di fa Solee yére, yéreem nekkatul sama néeg depuis xale bi sëy si, du montur, du parfum, du dara, lépp foofu la. Même su ma ayee samay ñaari fan lay fa lay nelawee deux heures.
Xam naa ne ñaareel bi safle na de.
Safle na kay. Man xaw ma lii lu mu doon.
Safle na. Ñaareel bi safle na.
Waay.
Safle na trop waay.
Man waroon na maa wax sekk rek saatee ñaareel sax.
Yàlla baax na. Eh waay, ñaareel yi génn leen su lu ngeen ne nangu seen ay Ñaareel yi.
Ñaareel yi kay.
Yàlla baax na.
Yàlla Jërëjëf, dinañ déggante waat.
Yàlla baax na, yàlla na ko sàq dal. Merci beaucoup, ndeysaan.
Incha
Eh waay, ñaareel yi, bàyyi leen di sàcc jëkkëru jàmbur yi, après ngeen taw taraw liis, après génn leen ci loolu. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Kaliphone.
Waaw, na nga def? Wàññil live bi, wàññil foofu, wàññil foofu.
Yaa ngi ci jàmm?
Yow moom sa sëy ngi neex nag, yow mii ni ma déggee sa baat bi, macha Allah.
Kaliphone, man sama bosee gën a garaaw.
Ay yàlla tere, wàññi live bi foofu nag, wàññi live bi bul.
Wàññi naa ko.
Waaw, yow sa bos gën a garaaw, yàlla tere.
Man sama jëkkër bu mu déggee tabax naa.
Waa.
Ci la jàmm bi jeex.
Mu teg la bët.
Barki Serigne Fall ba pare, Kaliphone.
Naam.
Ma ne ko yooni jàmm sorewul, may ma sama baat ci jàmm ak salaam, ma dem sama yoon.
Waaw, lu andi problème bi?
Barki yonenti laa la wax. Kooku Liggéeyul fa dara.
Lan moo xew? Lu xew?
Liggéeyul de.
Lu xew, lu xew?
Sama si yére julli. Sama yére julli doom yépp man maa koy defar.
Ah.
Barki yonenti, duma ko fenal.
Léegi lan moo andi problème bi au fond?
Bu mu déggee tabax naa rek, jàmmam jeex na. Ma ne ko demal ma dem.
Mu mer.
Wallaay billahi.
Ah, mais man pour man sa jabar bu tabaxee da nga war a kontaan, macha Allah.
Jour bi nga xamante mbokk mi dañu war a teew, waa ji ñëwul. Fay téléphone am. Wallahi billahi.
Bëggee inauguré sa kër gi quoi.
Wallahi mbokk yëpp taxaw, waa ji di daw na ñëwul.
Mu siisu.
Wallahi ba tey nii ma ne ko lii gàcce bi xaju ci man, bu yeboo dema sa yoon. Nii jigéen yi dañu sonn de. Jigéen yi dañu sonn.
Mais yow moom sonnoo moom, comme tabax nga sa kër, toog sa biir kër, yow moom macha Allah.
Yoon jàmm sorewul.
Waaw.
Samay sama xarit.
Waaw.
Ak sama
Say locataire ñooy say xarit, jàppal foofu de, yow moom sonnoo. Xam nga ñu sonn mooy góor ñi génnee seeni jabar ci biti, waaye yow moom bu dee yow moom dem na nga toog ak sa kër, yow macha Allah.
Après mu ñëw di dof doflu, dinaa ñëw seet doom. Ma ne ko doom fii boo fi ñëwee ma tëj la.
Ah, loolu Europe la wala Sénégal la?
Sénégal fii. Ci Sicap Mbao, demal ma dem.
Sicap Mbao.
Sicap Mbao fii.
Ah, waa Sicap Mbao am ngeen
Yow sa jabar war na, sa jabar war na am kër ngay kontaan.
Waaw.
Waaye sa jabar am kër na soxor dugg.
Mu mer.
Jaaru góor yooyu buggu la.
Waaw, kooku bon na, dalaa teg bët.
Non, ba pare foo.
Xanaa moom amul kër.
Am na ñaari kër.
Moom am na ñaari, yow nga am benn, mu mer.
Non, jigéen waruma am kër, jigéen war na taxawaalu.
Ah.
Moo war na am jom. Lijjante, bàyyil góor, bul xaar góor.
Waaw, jigéen liggéeyal.
Jigéen waru xaar benn góor.
Macha Allah.
Liggéey sa liggéey rek, yàlla dina ma sa ñëw.
Dëgg la.
Barki yonent, bul xaar benn góor bu lay teg ay lu metti.
Jërëjëf.
Doo xam foo jëm. Loolu ci yow la. Jigéen dafa war a takk kii. Gis na ma ne ko bis boo ñëwee fi police laa la yow ba tey tego fi.
Bu ñëwee bu ko boole police, boole kook agresseur yi. Agresseur yi nga koy boole.
Ma ne ko dinaa ne xoolal 5 millions sàcc na sama kër bu booba.
Dootoo teg ba léegi xoolal.
Nga collé ko motif.
3 ans tegu fi tànk.
Bu ñëwee da nga koy collé motif.
3 ans tegu fi tànk, man ñàkkuma fayda.
Bu ñëwee da nga koy collé motif ne sàcc na sa 5 millions.
Seexul xa billaahi tallaay dootu ko doole.
Waaw, jigéen ful la.
Man am naa fi ma jëm, am naa fi ma jëm, ñaari kër laa ci yor fii. Kenn du ma yab.
Waaw.
Kon jigéen ku nekk dafa war a lijjanti boppam.
Waaw.
Bàyyi góor.
Waaw.
Ay jur yu bari yi dañ ko war a supprimer.
Góor du projet, mère, góor si boppam moo dul projet.
Gis naa. Sa njaboot dong mooy projet.
Waaw.
Ali.
Waaw.
Njaboot mooy projet.
Billaay.
Góor ba neex ay temps la rek day jeex.
Waaw.
Doom mooy mujjee.
Amuñu njëriñ, ñoom tëddee la rek, ñoom tëddee la rek, ñoom nañ la tëddee rek.
Booy gerte caaf yàlla dina ma sa ñëw.
Ñoom amuñu njëriñ, ñoom nañ la tëddee rek, ñoom nañ la tëddee rek, tekki ñool rek, tekki ñool rek, tekki ñool rek.
Bu fekkee yaa jaay naana yàlla dina ma sa ñëw.
Waaw.